Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Nasta'iinu bika rabbi wala isti'aana illa bik, wa nahmaduka wala thanaa'u illa alayk, wa nusalli wa nusallim ala rasulika allazi ja'altahu rahmatan lil alamin, wa ja'altahu miskal xitaami li saa'iril anbiyaai wal mursalina, wa ba'd. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi sant Yàlla ginnaaw bam ñu mayee ñu mën a teewaat jataayi xam-xam ak jataayi lislaam. Niki noonu ñi ngi nuyu suñuy kilifa, di jiital suñu baay Taala ak suñu wëllëre, suñu sëriñ, Sëriñ Daam, di ñaan suñu borom taxawu leen, taxawu seen liggéey. Niki noonu ñi ngi nuyu kuréel gi taxawal wàllu jàng ak jàngale aju ci weeru koor wi ak yu ni mel. Niki noonu ñu ngi nuyu suñu mbokki daara, al ustaas Omar Diouf ñëw na fi. Niki noonu ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan suñu borom nangul suñu jaamu Yàlla, nangul suñu koor, te may ñu ñu fekke wat ko ay at yu bari ca tal ko. Su ko defee mbokk yi, xëy na dañuy fàttaliku wante rek ci lenn loo xamante ni dafa aju ci dundug jullit bi. Yàlla moo ni del fàttale, ndax fàttalikat day jëriñ jullit ñi. Ci biir loolu, bërëb bi ak bërëb yu ni mel, sunu borom dafa joxe ndigal ñu fay amal ay jataay xam-xam, parce que bokk na ci li koy dundal. Ku ne xam na ni jàkka la fay am ci wàllu koom bariwul. Bu dee wàllu alal rek, jàkka amul alal, waaye am na Yàlla. Ni nga fay duggee ci say poos, loolu nga fay génnaale, waaye ci wàllu tiyaaba, saa yoo duggee sa tiyaaba yokk. Kon jàkka xam-xam rek moo koy dundal. Ngir loolu nag ñi taxawal lii, ñu ngi ñaan seen boroom nangu seen jëf ca barkeel ko. Mbokk yi, ci biir loolu, ku ne xam na ni doomu aadama li ko bàyyi ci kaw suuf du lenn mooy jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa nag daa wax ñaari wax yu gàtt mu lamb njariñ lu dul jeex. Nee na bu ñuy seet xam-xam, dañ koy xaaj ñaari façon, ñaari xeeti xam-xam wala ñaari xaaj. Xam-xam boo xamante ni dafay jariñe ak xam-xam boo xamante ni dafay jañ. Jañ mooy puus jëmale ci bërëb. Sëriñ bi ni xam-xam bi lay jariñ mooy xam-xam bi lay wommat jëmale àjjana, maa yaquuduka ilal janna. Xam-xam bi nga xamante ni dalay jañ mooy xam-xam bi lay jàpp jëme sawara. Yàlla na ci Yàlla musal. Xam-xam bi lay jañ wommat jëme àjjana nag mënut a weesu xam-xam bi lay xamal Yàlla ak nan ngay def ba jaamu Yàlla. Yaakaar naa loolu moo waral seen waxtaan wi ak jataay yépp. Nan la ñuy def ba nit ñi xam ni ñuy jaamu Yàlla. Mi ngoog. Ci biir loolu, ku ne xam na ni weeru koor wi xëy na mu ngi waaj a jeex, waaye nag des na, ndax fukki fan yu mujj yi nga xamante ni maanaam ni ci sang bi daan jàngale ak saxaaba yi amul woon ci fukki fan yu njëkk yi ak yi nekk ci digg bi. Kon nañ jàpp ni bokk na ci fukki fan yi gën a riche ci weeru koor. Kon koor gi jeexagul, waaye nag léegi mu jeex parce que passé da xaaj, te mbir moom su passé xaaj rek xamal ni ci jeex la jëm. Ñu ngi ñaan nag buy dem Yàlla nañ fi bàyyi Te buy ñëwaat Yàlla nañ fi fekk te mën koo tal. Mi ngoog mbokk yi, ku ne xam nga ni koor xëy na jàppoon naa ne sax moo war na jëkkee, maanaam thème bi moo war na jëkkee sax balaa ñuy dem fenn, ndax nit kat booy dem da nga war a xam fan nga jëm ak noo fay jëmee. Ba tax na li ma waxoon léegi ni Sëñ Tuubaa nee woon na xam-xam bi lay wommat jëmee àjjana moo waral nit ki naka lay mën a góorgóorloo ba xam li koy tax ak jaamoom nekk jaamu gu wér. Mbokk yi, weeru koor dafa nekk weer woo xamante ni li ñuy tuddee ki Yàlla nar a gërëm, ki Yàlla nar a baaxe, ki Yàlla nar a dugal àjjana moo koy fekkee. Wallahi, ndax gàcce munta weesu fekkee weeru koor ba mu jeex nga dese ay bàkkaar. Loolu dellu ginnaaw la, wallahi, Yàlla na ci Yàlla musal. Bu ñuy seet dayo bi mu am, weeru koor daa bokk ci juróomi ponk yi jëmmal lislaam, nga xam ne Yàlla wax na ko, sang bi wax na ko, boroom xam-xam yi kenn amu ci ak juuyoo ni weeru koor daa bokk ci liy jëmmal juróomi ponki lislaam yi. Kon bu ñuy seet ci wàllu màggaay ak ci wàllu dayo, loolu mënu ko weesu. Koor day jëmmal lislaam, maanaam nit mënul nekk ab jullit lu mooy day taxawee weeru koor. Buñ ñëwee ci alxuraan, defe naa aaya la bu nit ñi miin, surtout ci weeru koor. Waaye njàngat bi ma ci am day jëm ci wax bi ni ko Yàlla commencé, yaa ayyuhal ladina amanu, mu nekk lu neex. Yaa ayyuhal ladina amanu, maanaam Yàlla seedeel na gaa yooyu ak ngëm ba noppi, te ngëm rek moo am solo. Yàlla ni yéen gaa yi nga xamante ni gëm ngeen ba pare, maanaam seenu ngëm moom ak sabtel naa leen ko. Mu ni kutiba alaykumu siyaam, farataal naa ci yéen ngeen woor comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon. Mën naa am ngeen am li ñu tuddee taqwa, ragal suñu borom. Kon mbokk yi, wax boobu rek jaroon na weeru koor bu jotee képp ku dib jullit nga def loo man ak loo mënul nga mën koo taxawee. Ngir lan? Yaa ayyuhal lazina amanu ji Yàlla wax foofu, maanaam askanale mbir mi ay way gëm, way gëm. Te nit nag bu dee sa ngëm baaxul, yow amoo sens. Te ñi Yàlla sant weeru koor mooy ñim nangul seenu ngëm. Mi ngoog ñu ñëw ci njàngaleem sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu koy wax, daf ko waxee ci wax bu teey, wax bu neex, bu daw yaram, tayit nag lamboo ak pas-pas. Mu ni buniyal islaamu ala xamsin. Ku ne xam na ni tabax mbir looy taxawal, il faut nga wut noo koy fondement. Muy diine ji dañ koo tabax ci juróomi ponk. Ginnaaw boo xamante ne nit ki dafay nangu ponk bu njëkk bi ak bu ñaareel bi, wala bu njëkk bi aju ci wàllu pas-pas, nangul Yàlla lim doon ak nangul Muhammad lim doon, muy seede ni Yàlla kenn la, kenn du ko bokkaale, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla ko yónni pour mu xettali jaam yi. Ñaareelu ponk bi mooy ginnaaw bu loolu jàllee, taxawal julli. Maanaam nit ki nan lay def ba digganteem ak boroomam mu mën a doxal foofu relation boo xamante ni dafay dox toute la journée. Maanaam journée bu nekk, bis bu nekk, nit ki dina am rencontre ak borom bi lu mat juróomi yoon. Parce que nag nit ki bis bu Yàlla daggee sa relation ak yow nga alku. Ku sàggan ba dagg sa relation ak Yàlla alku nga. Te julli daf mooy relation bi dox diggante borom bi ak jaam bi. Ni ngoog bi ci des Mu ni joxe asaka boo ko mënee. Ba léegi maa ngi ci juróomi ponk yi. Joxe asaka boo ko mënee muy lan? Muy solution boo xamante ni dafa ñëw pour régler ak ñàkk ci dëkk bi, dàq fi ak ñàkk, indi fi ak koom ak ndimbal. Waaye mbokk yi, ñeenteel bi mooy mu ni ngay woor weeru koor. Kon buñ koy seet, mooy nekk quatrième position ci juróomi ponk yi jëmmal l'islam, moom weeru koor. Bi ci mujj muy juróomeel bi mooy dem Makka ngi ca boo ko mënee. Gis nga, boo ko mënee. Buñ seetloo ñeent yu jëkk yi, amu ci benn bu mu wax ni boo ko mënee, waaye mujj bi mu ni boo ko mënee, ndax la ca ajo. Xam nga njàngale day leer, jàngale day leer. Mu ni dem Makka boo ko mënee, kon boo ko mënul kay bul dem. Kon wax ji mën nañ ci dégg ni dem Makka waru la soo ko mënul, waaye soo ko mënee war la. Waaye weeru koor nag waxul boo ko mënee de, donte nag ak man ci la bokk, xëy na ci biir dina leer. Mi ngi noonu mbokk yi, buñ seetloo nit ki li muy def da ko war a xam, parce que nag Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xamante ne yaa ngi jëf te li ngay jëf xamoo ci dara, mu ngi mel ni ñu jël mbaam mu ñu takk ab sareet sëf la ay téere. Kul is kullu aamilin bila ilmin yura fa sa'yuhu mislu haba'in nusira. Képp kuy jëf te li ngay jëf xamoo ci lu bari, nee na xamal ni sa jëf yooyee mu ngi mel ni poussière bu ñu jëri ci ngelaw mu tasaaroo, amatul sens. Kon foofu liñ fiy déggee mooy mbirum jaamu Yàlla nekkul lu ñuy làmbatu, tey nekkul lu ñuy toppandoo, dafa nekk lu lalu ci xam-xam bu wér, dafa basé wu ci xam-xam bu leer. Mi ngoog ba tax na buñ doon seet weeru koor ponk wala atte yi mu am weesuwul yii. Mbokk yi, nit ki mën naa bàyyi xiif, mën naa bàyyi lekk, bàyyi naan journée bi yépp te taxul mu am koor. Lu tax? Est-ce que ba mu koy bàyyi da caa yéene woon Yàlla? Déedéet. Ku mu neex mën nga bàyyi lekk te mën nga bàyyi naan ci fajar ba jant so. Islam ni la li ma sant foofu maanaam mooy dafay lalu ci yéene. Xam nga bàyyi lekk ak naan rek, buñ ko bàyyi woon noonu day mel ni lu yëfi nit, day mel ni du yëfi nit, parce que Yàlla ni la, Yàlla mi sakk doomu aadama def ci moom ay organe ak ay cellules yoo xamante ne lekk ak naan moo koy yor, yow nga damay bàyyi lekk bàyyi naan, ci amul ci loo ko wéer, dañ naan lii du yëfi nit. Waaye sang bi ni innamal a'malu biniyaati, mbir yi yéene mooy tax jëf nangu, wala yéene mbir yi mi ngi lalu ci kaw yéene. Kon lépp lu ñuy def, surtout nag ak jaamu Yàlla, dañ koy lal ci yéene. Moo tax ñu ni koor mooy bàyyi lekk ak naan ngir jublu ca ak jaamu Yàlla. Gis nga, jublu ci ak jaamu Yàlla, maanaam sa pas-pas ci loola mooy lan? Ak jaamu Yàlla nga ci jublu. Kañ lañ koy def? Mu ne ci bëccëg gi, parce que koor amul guddi. Même boo ko defee sax, boo bàyyee lekk ak naan guddi gi amoo koor, parce que kenn sant lu guddi gi. Ndekete mbir yi dafay am fu muy lalu. Guddi nit mën naa bàyyi lekk ak naan, waaye est-ce que am na koor?
Amu ko, parce que fañ ko ko bàyyiloo ak fi mu ko bàyyi daa bokkul. Kon ndekete lu ne ak fañ koy defee ak nañ koy defee. Mi ngoog. Ba tax na ci àtte yooyu ba léegi mooy waral li ñuy tuddee jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla dafay lalu ci yéene. Weeru koor nag, ginnaaw bu yéene jàllee, mooy bëccëg bi ci lañ koy doxale. Mi ngi noonu. Ci biir dayo bi, weeru koor weer lañu wax. Jërëjëf alustaas, Yàlla Yàlla fay la yiw. Aleykum salaam wa rahmatullah. Weeru koor, li ñu tuddee alwaajib al muhaddad wala ak muaqat ci biir farata yi, am na ci farata boo xamante ni, aleykum salaam wa rahmatullah, dañ koo limité, te it dañ koo jox ab lim. Ab lim. Kenn wóorloowu la weer ak 10 fan wala weer ak 4 fan. Déedéet. Dañ laa woorloo 30 fan wala 10 fan ak wala 29 fan. Kon mbir mi dañ koo limité. Te it kenn wóorloowu la waneen weer wu dul koor. Kon mbir mi bu fekkente ni maanaam da nga woor ci beneen weer wu dul weeru koor, mën nga am koor boo ca yéenee naafila, waaye day nekk naafila, mais du nekk kooru farata. Kon ndekete il faut jamono bi day ñëw, muy waxtu wi, waaye lim bi tamit day ñëw. Mooy lan? Koor gi ci weer wi lay amee, ci weeru koor. Kon kenn santu la woor ci beneen weer. Doonte nag soo ko defee dina nekk koor, waaye du nekk kooru farata. Te it 30 fan lan la sant wala 29. Soo ko dépassé, nekkatoo ci kooru santaane, yaa ngi ci kooru coobare. Noonu day leer, yaa ngi ci kooru coobare. Mi ngi noonu. Léegi nag, ginnaaw bu loolu jàllee, waxtu wi ñëwoon nañ ci suba gi, fajar gi ba jant so. Soo ko continuer, xëtt nga ndigal. Waaw. Bis boo xëree ba ni jant sona, waaye damay kontaan loo Yàlla ba tax ma continuer sama koor, xëtt nga ndigal. Kon ndekete mbir mi tegul fan la teg, yemal fan la yemloo. Mi ngoog. Loolu mooy Sëñ Tuubaa li ma xam ni xam-xam bi lay wommat jëmale àjjana mooy xam-xam bi am njariñ. Xam-xam bi amul njariñ nag mooy xam-xam bi lay jañ jëmale sawara. Nit dina sóobu ci mbirum Yàlla, ëppal ca ba dox ba doxe ca noo xamante ni kenn sant ko ko. Waaw. Kon yemal fan la yemloo rek. Mi ngi noonu. Bu ñuy seet li nga xamante ni moom la sang bi jàngale ci weeru koor ci ay sunna, mbokk yi, muy lu am solo. Donte nag yenn saa yi jullit ñi ci ñenn si ñoom dañ koy soofantal, wala sax dañ koy xaw a sàggane, laa bëgg a wax, dañ koy sàggane. Muy yii nga xamante ni amu ci lenn lu ci neen. Waaw, muy lan? Li ñuy tuddee yeex a xëdd. Xëdd ci boppam d'abord, xëdd ci boppam. Sang bi nee na bokk na ci li njariñam, maanaam mooy day séparer sunu koor ak koorug yéefar yi, yahud yi. Loolu rek jaroon na ko. Loolu rek nga bañ a nuroo ak yahud yi rek jaroon na ngay yeewu heure boobu di xëdd ngir lan? Ngir contrôler ak yahud yi. Waaw, ndaxte Sang bi ne woon na ñun ak yéefar yi ak yahud yi, buñ jaaree nii ngeen jaar nii. Xaaliful yahuda la wax, na ngeen wuute ak ñoom. Waaw, ba tax na ñoom sax bu jëkkoon seen sikkim yi dañuy wat lii, bàyyi mustaas yi. Sang bi ni ngir wuuteeg ñoom, yéen ñoom la ñuy wat, yéen bàyyi leen ko, ñoom la ñuy bàyyi, yéen wat leen ko, ngir wuuteeg ñoom. Mbokk yi, yahud yi ñoo gën a yës ci Yàlla bind. Kon xëdd dafa bokk ci liy séparé ñun sunu koor ak kooruk yahud yi wala ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Mbokk yi, sang bi nee na jox naa leen digal ngeen di xëdd. Lu tax? Parce que barke da caa nekk. Fa inna fihi baraka. Mbokk yi, xam ngeen ni ku ne xam na ni weeru koor bëccëg gi dañ koy waajal. Te yow sa yaram wi ni ko Yàlla bindee, dafa am lu Yàlla booleel, lu Yàlla boole mu nekk nit, muy matière ak esprit bi, muy roox gi. Matière bi mooy yaram wi. Te ku ne xam na ni lu nekk am na lu muy dundee. Yaram wi ku ne day lekk, day naan, day nelaw, di noppalu. Loolu mooy dundam. Roox gi day jaamu Yàlla, day zikkar Alxuraan, loolu mooy dundam. Léegi nag sang bi ni ngir préparer weeru koor, bëccëg gi yëpp del xëdd pour nga mën a dëgërlu. Pour lan? Nga bañ a loof ci bëccëg gi wala nga bañ a xam. Gis nga de, parce que jaamu Yàlla dañ koy joxe ci anam gu mucc ayib, ngir bañ a sonn ak bañ a saalit. Mu ni waajal ko bu baax a baax, ngay xëdd ca na nga ko yeexee ni ngoog. Mbokk yi, mu des beneen muy dog, parce que ku wax koor di nga wax dog, parce que dog ci weeru koor lay am. Bu koor gi jeexee kenn dootul dégg dog. Sang bi ni dog na ngeen koy teele. Teele gi mooy bu jant bi duggee. Waaw, mu ni bu jant bi soo jógee penku jëm sawu ba dugg, ku wooroon na nga dog. Ca dog teel dog boobu noonu, mu ni ba léegi comme ni xëdd amoon pour séparer sunu koor ak kooruk yéefar yi, mu ni day tamit day séparer sunu koor ak yéefar yi, ndax ñoom dañuy continuer ba guddi ñu soog a dog. Ñun nag ngir bañ a nuroo ak ñoom, ñun dañuy teel a dog. Te bu ñuy dog nañu ñaan, ndax nee na ci waxtu dog am na heure boo am na ñaan goo xamante ni kiy woor am na ko bu dee dog, ñaan googu de kenn du ko delloo. Waaw, loolu koor dong moo ko am. Jamono yi ngay dog, fexeel bi na nga jël sa temps, donte 5 minutes la sax, nga ñaan, nga ñaan. Mbokk yi, ñaan lu am solo la. Saxaaba yi dañ daan joxe dépense, dépense bi manqué xorom. Ku ne xam na ni xorom seerul, mais amuñu ko. Ñu daan dem jàpp, julli ñaari rakka, ñaan Yàlla pour lan? Mu yombal leen xorom. Ñoom dañ daan ñaan tout, lépp lañ ko daan ñaan. Mi ngoog. Kon jant bu ñu dogati, ku nekk na nga fexe ba na nga ñaan sa soxla biir ak biti, àdduna ak àllaxira, sa bopp ak sa njaboot ak jullit ñépp. Mi ngoog. Mbokk yi, lan la lislaam nammu ci weeru koor? Lan la lislaam nammu ci weeru koor? Bu ñu seetloo, weeru koor jaamu Yàlla la. Ca waxan naa la ni roox gi la Yàlla booleel, roox gi jaamu Yàlla moo koy dundal. Kon d'abord dañuy commencer weeru koor lan lay def ci wàllu roox, muy aljaanib ar ruhani, côté spirituel bi. Mbokk yi, li gën a not ci nammeelu suñu borom ci weeru koor mooy lan? Na fexe ba jaam bi na lamboo ak ragal Yàlla.
Laa ilaha illallah, nga xam ni mooy li gën a kawe ci sàkkuteefu doomu aadama ci kaw suuf, li gën a màgg ci li nit di daw di ko am ci jaamu Yàlla yi, mooy ragal Yàlla. Yàlla nee na ëllëg yowmal xiyaam sama jaam yi duñu tiit, duñu ragal, duñu jaaxle, duñu sonn. Mooy lan? Mu ni mooy ñi gëm Yàlla ba noppi ragal Yàlla, ragal ko. Allazina amanu wa kaanu yattaxuna. Léegi lu waral mu ni wa kaanu yattaxuna? Maanaam fi'lu bi fi'lu mudaari la, maanaam verbe bi da ko conjugué au futur. Wa kaanu yattaxuuna, maanaam ñoom dañuy sax ci mbir mi, continuer ko ba kera ñuy dee. Kon nekkul lu ñuy sol ci weeru koor, bu jeexee nga summi ko, déedéet, déedéet. Wa kaanu yattaquuna, dañuy sax ci ragal Yàlla saa su nekk. Ñi jàng grammaire nee nañ fi'l mudaari yufiidu atajaddud wal istimraar, maanaam mbir mi day gën a yees ci day gën a continuer. Chaque instant day gën a yees di gën a continuer. Loolu day njariñ, moo tax mu ne wa kaanu yattaquuna. Mi ngoog. Kon jubluwaayu sharia ci lislaam mooy lan? Na jaam bi am ragal Yàlla ci weeru koor. Nu mu koy amee? Mu ni mooy ci na fexe ba na laabal bakkanam, na laabal bakkanam ba mu set ci ak caay-caay, ci ak moy. Nu mu koy defee? Ca bakkan, Sëñ Tuubaa nee na leen dong nga mën a jaar rek moom pour not ko, muy xiif. Wa nafsu bil joo'i tawili yusjanu. Waaw, amul nag beneen arme boo ko mën a xeexee pour not ko lu may xiif. Xiif kese. Ca weeru koor xiif la ci bëccëg gi yépp. Mi ngoog. Bakkan bi boo ko xiifloo, da nga koy not. Not gi mooy da ngay koy freiner. Xam ngeen ni nit xel mi ak xol bi day màmmu. Xel mi mën naa dugg fu nekk ci bu gaaw, waaye boo ko notee rek di nga ko orienté ci li neex Yàlla. Te loolu day feeñ ci weeru koor, mbokk yi. Waaw, su boobaa nag not nga bakkan bi, teg ko ci Yàlla, ci li Yàlla bind, sa ngëm-ngëm mu ngi yokk, sa ngëm-ngëm mu ngi yokk, sa yëg borom bi mu ngi yokk, sa bëgg Yàlla mu ngi yokk. Mooy taqwa. Am nga taqwa, sa ngëm-ngëm yokku na, yëg borom bi yokku na, bëgg borom bi yokku na, jaamu gi yokku na, taqwa am na. Mi ngoog. Bu ñu seetloo ci côté penc mi, société bi, maanaam lan la weeru koor di def ci ñoom? Bala maa dem fenn damay xool, xam nga ne ndaje mu mel nii ci waxtu wi ci jàkka ji yombul. Bu dul weeru koor doo ko am. Jàmm rek, jàmm rek day xew. Bu dul weeru koor dina jafe nga am 10 nit yu toog pour nangoo jàng mbirum Yàlla, yombul. Tey am na te saa yoo ko wootee woon tamit gaa yi ñëw, même koor gi yëpp dañuy ñëw. Te mbokk yi, yonent bi nee na képp ku sol saw dàll dem si jàkka pour jàng wala jàngale, Yàlla may na la tuyaabay aj Màkka ju mat sëkk. Wallaahi, ku sol saw dàll dem si jàkka pour jàngale wala pour jàng, Yàlla bindal na la tuyaabay aj Màkka ju mat sëkk. Xadis bi Tabaraani yi indi na ko, Albani wéral na ko. Mu waxaat ni képp ku dem si jàkka xëy wala gonto, saa yoo xëyee ak saa yoo gonto, suñu borom pareel na la sa wàccuwaay ci àjjana. Muy ñaari xadis yu wér cëng, moom day feeñ, day feeñ, day feeñ fii. Yàlla na Yàlla dimbali, macha Allah. Mbokk yi, mbirum penc mi ni muy doxee, anam ngin toll nii, weeru koor rek moo ko mën.
Ci biir loolu da ngay seetlu weeru koor, koor gi mooy loo xamante ni li muy yëgloo borom alal ji noonu lay yëgloo borom ku ñàkk gi. Maanaam ki ñàkk ak ki woomal ñoo ci yem sëkk, ñoo ci yem. Ku nekk xiif bi nga yëg ak mar bi nga yëg ak coono gi ngay yëg, sa alal terul nga yëg ko, sa ñàkk tamit mu taxul nga yëg ko. Maanaam weeru koor mooy démocratie, ñépp ci bokk yem. Mi ngoog. Léegi nag yëg-yëg boobu nag nga xamante ni borom alal ji loolu lay yëg. Yàlla, borom xam-xam yi nee nañ Yàlla ci namu borom alal bi yëg ni xiif bi may yëg kat ndek am nañu ko dëkkee, am nañu dëkkee xiif ndekete. Muy ñan? Way ñàkk yi Yàlla nan nattoo ak ñàkk. Mu ni su boobaa luy xew? Mu ni mu fas ci xolam ni ndekete kat man li may yëg ci xiif ci metit am nañu ko dëkkee, kon sama xol kat ak sama xel war naa dem si ñoom pour lan? Pour am ndimbal, pour am ndimbal. Aleykum salaam. Mi ngi noonu mbokk yi, weeru koor boroom xam-xam yi wax nañ ni Yàlla da ko def pour lan? Mu ni li yazuuqal xaniya, li yazuuqal xaniyu al jua kay la yansal faqira, pour borom alal yi mën a xam ni bañ a fàtte ñi amul alal, xiif bi may yëg ndekete am nañu ci sax dàkk, kon nag sama xel war naa tourner si ñooña pour dimbali leen. Loola mag ñi loolu lañ daan wax bu njëkk. Mu ngi noonu mbokk yi, weeru koor bu jotee jàppalante gi day gën a yaatu, mbaax gi maanaam nit ñi dañuy baax, dañuy baax lool sax. Lu waral loola? Parce que seen bakkan lañ not, seen roox moo dominé seen bakkan, te roox ak bakkan dañoo dëkkee xeex. Yenn saa yi roox dominé nit ki baax, waaye yenn saa yi bakkan dominé nit ki dellu ginnaaw. Xoolal tey jullik fajar, nga dégg ñu ne asalaatu xayru mina nawmi ci waxtu sedd. Maanaam julli gi moo nekk liy alimenté ruux gi, nelaw yi mooy alimenté bakkan bi. Xëccoo la, xëccoo am na foofu. Jóg muri mbàjj mi dem jàpp ji, ruux gi loolu la bëgg, waaye continuer sànguwaat bakkan loolu la bëgg. Foofu xeex la. Yenn saa yi nag bakkan dominé, waaw day am yenn saa yi bakkan dominé ruux carrément, waaye nag ala kulli xaal ruux moom moo war a dominé bakkan. Waaw, lislaam lim jàngale ak sëriñ lim jàngale boo ci tegoo moom ruux moo war a dominé bakkan. Weeru koor nag li tax nit ñi di baax di yaatu jàppalante, maanaam dañoo dominer seen bakkan kese. Ni ngoog ni ñuy baaxee ci weeru koor amul wenn weer wu ñuy baaxee mukk, amul. Kon loola bokk na ci li weeru koor di def ci biir penc mi. Nga gis nit ñi di joxe ay sarax, joxe ay ndogu, joxe ay ñam, ba ci borom xam-xam yi sax weeru koor la ñuy gën a mën a joxe xam-xam. Sinon bu dul weeru koor bala nga leen a jot. Mu ngi noonu. Kon Yàlla na Yàlla sàmm mbokk yi. Ba léegi ak loolu lépp li muy àndal ci wàllu xiif ak coono, terewul nag Yàlla suñu borom moo bind doomu aadama ci xam na lim attan ak lim attanul. Li sharia jàngale lépp lu ci diis Yàlla xam na, lu ci woyof Yàlla xam na, ak lu mën a xew lu mu tege rek xamal ne doomu aadama mën na ko bu dee mi ngi wér. Waaye nag weeru koor bu dee da nga ànd ak wéradi, lislaam ci yërmandeem Yàlla nee na may naa la Nga bañ a woor, waaye nag danga may fay. Lebal naa la nga bañ a woor booy tukki wala nga feebar wala bu dee soxna yi nga am ngànt nga bañ a woor, waaye danga may fay. Ñun nag dañ naan du ñu fayantoo ak Yàlla. Kan moo wax loolu? Yàlla di la fay ma, lebal naa la fay ma, nga ñëw yow doo fay. Mais loolu ngor fekkewu ko. Bu ko neexoon mu ne la booy tukki wooral, coono ya ci aju nga dékk ko. Mais mu ne nag ci yërmandeem ak mbaaxam mu ni booy tukki may naa la nga woor parce que tukki dafa métti. Yow nag ci sa xëy na ñàkk a yëg nga ne duma fayantoo Yàlla. Loolu mbir la, mbir la. Kon ala kulli xaal lu ñuy fay la ngir ni boo ci dogee dara danga koy fay. Mi ngi noonu. Waaye mbokk yi, ñu seetlu weeru koor yan baax baax la am. Lépp ay baax baax la, waaye du ñàkk dañ ciy jukki yenn yoo xamante ni borom bi dig na ko jaam ñi fii ci àdduna ak àllaxira. Mbokk yi, ci biir yooyu weeru koor waxan naa leen ni li ci Yàlla jublu maanaam mooy nit ki am taqwa. Ci àdduna lu ci waay di wut lu du ragal Yàlla, lu ci waay mën a am ca ragalu Yàlla amoo dara. Mbokk yi, sëñ Bay Jaxate dafa daan wax mu ni xam-xam mooy aw jiwu. Aw jiwu ñiy bay xam nañ ko. Xam-xam moo diw jiwu, waaye ragal Yàlla moo di tos. Ak tos mooy nefere wala engrais. Xam-xama diw jiwu, ragal Yàlla di tos. Boo ragalul Yàlla koo mën a doon doo tus. Laa ilaaha illallaah. Mu ni boo ragalul Yàlla koo mën a doon doo tus, parce que la taxa nit nekk tus nekkul ci yow. Kon nit ki ndekete loo mën a mel ci àdduna ca ragalu Yàlla doo dara. Waaw, te weeru koor dafa ñëw pour nit ki mën a am ragal Yàlla suñu borom. Yàlla nañ ko Yàlla may. Mbokk yi, weeru koor ci ay baax baaxam dafay xerloo nit ki ci ay xeeti jaamu Yàlla. Ma joxe ci misaal sama classe gi, am na ñoo xamante ni julli gee bañ ko gëjee def kenn xamul kañ la. Ñoom bu ñu xasee reer génn nañ, te bu ñëwee dañoo ñëw pour tëdd. Waaye weeru koor mooy ñëw nit ki di julli gee ba naafila yokk julli gee sax ba faf naafila. Loolu weeru koor rek la am. Naafila yii nii su weeru koor jeexee ci jàkka yi jeex na, xëy na yenn gaa yi ci seeni kër. Waaw, waaye weeru koor mooy fekk waaju sàggan ba mel ni man, mu tënk ko ci njub, tënk ko ci mbaax, jaam Yàlla normal bay yokk ay naafilaam. Allahu akbar. Kon day xerloo nit ki ci ak jaamu Yàlla. Mbokk yi, weeru koor mooy weeru alxuraan. Boroom xam-xam yu jëkk ya, mag ña dañ daan wax naan weeru koor bu ñëwee ñu naan jaa shahrul xurraa yi, maanaam weeru jàngkat yi ñëw na. Allahu akbar. Sama classe gi jàng alxuraan jafe na ci ñoom trop, te mën nañ ko de, waaye amuñu temps. Waaye weeru koor bu ñëwee lu gàtt gàtt dañu wàcc ay kaamil, lu gàtt gàtt. Maanaam koor gi moo leen dimbali ñu mën a gérer seen temps pour lan? Jox ko Yàlla. Bu dul weeru koor, nit ki temps bi muy jox àdduna moo ëpp bi muy jox Yàlla.
Loolu defe naa ñu bari xam nañ ko. Ma ni bu dul weeru koor, sama classe gi, journée bi lañ ciy jox àdduna moo ëpp lañ ciy jox Yàlla. Waaye weeru koor bu ñëwee, Yàlla jël na lépp. Waaw, ndax boo jàngul yaa ngi woor, nee na nga boole woor ak jàng ak julli toute la journée. Loolu mooy weeru koor bu ñëwee tënk nañu saytaane. Loolu la, maanaam jaam bi lu gàtt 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 gàtt, toute la journée, fajar ba timis, lépp Yàlla moom. Ndax boo jàngul, julli woo, mais yaa ngi woor. Waaw, kon loolu weeru koor rek moo ko man. Mbokk yi, weeru koor day bennale aw nit, surtout ay jullit. Gis nga ku nekk mi ngi jóge fu ne, daje fu nekk, bokk lu ñuy def, bokk lu ñu bëgg, bokk lu ñuy wax. Loolu su weeru koor jeexee, jeex na, amatul, wala bokk du yomb. Weeru koor gi ni muy bennalee nit ñi, amul wenn weer wuy def loola. Dajaloo pour jàng, dajaloo sikkar, dajaloo jaamu Yàlla, dajaloo sax xeewlu. Loolu weeru koor moo ko man. Mi ngoog, mbokk yi, weeru koor ci ay baax baaxam dafay jëmbat ci xol yi tolérance ak yërmande. Ba tax na même tooñkat yi sax ak ñi bëgg histoire, mooy ñaar bu ñu dajee du neex, ki mën a tooñ ak ki bëgg histoire. Sang bi ni leen même bu la nit tooñee sax, ne ko saway, ñun dañu woor, ana inni imra'un sa'imun, da man damaa woor, man taluma yi nga tal. Waaw, ku la bëgg a indil coow, ne ko man damaa woor. Léegi loolu noonu, da nga toléré, bàyyi mu jàll. Loolu weeru koor rek moo ko man. Waaw, yërmande ji aussi ni muy tasaaroo ci mbokk yi ak jullit ñi, weeru koor rek moo ko man. Mi ngi noonu, da ngay génn fii léegi dog jot, nga gis kenn jël ab tàndarma jox la, ñu la am dogal. Loolu bu dul weeru koor doo ko am, wala boog du yomb. Mi ngoog, mbokk yi, weeru koor lan lay defal nit ëllëg yowmal xiyaam? Xam se ni maanaam nit ki lu muy daw ci àdduna, da nga fexe ba sa àdduna da nga fi de am loo fi nekkee, waaye nag da nga fexe ba àdduna da nga fa def loo xamante ni looy mën a nekk la fële yowmal xiyaam. Maanaam boo seetloo doomu aadama ci àdduna, waxtoom dafa séddalikoo ci ñaari parti. Waxtu wi benn la, waaye dafa am ñaari liggéey yuy am ci wenn waxtu. Mooy lan? Yow àdduna da nga fee ñëw, faw da ngay def wala nga am luy tax nga mën fee nekk. Mooy lan? Di nga liggéey, di nga wut dëkkuwaay, di nga denc soxna boo ko mënee. Loolu dafa bokk ci jumtukaay yi tax sa àdduna mën a baax, nga mën fee nekk. Waaye nag ànd ak loolu lépp nag, di nga góorgóorlu pour lan? Pour ëllëg. Maanaam waxtu àdduna bi si ngay liggéeyal àdduna, en même temps si ngay liggéeyal yomal xiyam. Mbokk yi, weeru koor dafay nekk liy bàyyi xel dunduk doomu aadama ca ëllëg yomal xiyam. Commencé ko fan? Barzaq, mu duggee bàmmeel. Ba tax na sunu borom daf ko wax mu ni doomu aadama bi lépp lu muy liggéey pour moom la, moom nit, ba mu des koor.
Mu ni koor moom na ko bàyyeek man rek, man maa koy fay. Léegi loolu mooy lan? Pourtant yépp Yàlla koy fay de. Julli Yàlla koy fay, dem Makka Yàlla koy fay, njàng mi Yàlla koy fay, mu ni bii maa koy fay. Lu tax loolu? Ñu ni boo defee benn mu fay la 10. Waaw, waaye weeru koor nag amul loolu. Soo defee benn, lim lay fay ëpp na 10. Kenn xamu ko, moom rek moo ko xam. Moo tax mu ni bàyyi leen ko noonu ak man rek. Waaw, lim lay fay ëpp na 10. Mi ngoog, as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Koor moom pour man la, man maa koy fay. Mbokk yi, bu ñu Yàlla fayee, Yàlla lañ kontaan, macha Allah. Mbokk yi, Yàlla ni, wala boog sang bi ni, as-sawmu junnatun min azabillah. Mu ni koor li ñuy tuddee junna ci wolof mooy pakk luy dox sa diggante ak mbir. Maanaam mbir a ngi nii, bëggoo mu agsi ci yow, wala yow bëggoo faa àgg, am lu leen séparé yéen ñaar. Loolee mooy junna, luy dox sa diggante ak mbir mi, mën a nekk kaaraange. Mu ni koor nag dafay nekk kaaraange, kiiraay diggante nit ki ak mbugalum borom bi. Gis nga de, te ku ne xam na ni jaam Yàlla, jaam bi moom mbugal dong lay daw. Sang bi ni koor a ngi nii dox sa diggante ak mbugalu borom bi. Loolu sëñ bi amul fenn. Ni ngoog mbokk yi, koor daa bokk ci élément yi yonent bi cité ni ñii ëllëg yowmal xiyaam dañoo bokk ci ñiy ràmmu, ñiy ràmmu jaam ñi. Ràmmu nag am na te bari na coow, wax ji bari na ci. Diw yaay ràmmu jaam ñi, diw yow la ñu wóolu bu yowmal xiyaamee yaay ràmmu jaam ñi. Kan mu la ko wax? Yàlla la wax. Waaye koor texte ñëw na ci ni day ràmmu ëllëg yowmal xiyaam, moom ak alxuraan. Gis nga de, sang bi ni koor ak alxuraan yashfaani lil abdi, dañuy ràmmu jaam bi ëllëg yowmal xiyaam. Lu tax? Koor day jóg ni Yàlla, waa jii de man maa doxoon digganteem ak lekk ak naan journée bi yépp. Waaw, waa ji tàngaay wi metti woon na lool, bëccëg gi yàggoon na lool, xiif bi metti na, maro wi metti na, mu bàyyi lool lépp ngir man koor. Kon nag tin ma ci, tin ma ci yow Yàlla ci waa ji ngir loola mu defoon. Yàlla bàyyi mu jàll. Alxuraan ñëw ni Yàlla, waa ji de ci àdduna man maa doxoon digganteem ak nelaw, balaa nelaw dina jàng quelques aaya alxuraan, wala boog day nelaw ba guddi gi sori mu dagg ay nelawam yeewu jàng quelques aaya alxuraan, wala boog bëccëg gi mu jàng quelques aaya alxuraan. Jàng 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 yooyu nga xam ne da ngaa bàyyi say yitte jox ko, jël sa yitte jox ko alxuraan. Alxuraan ne ah Yàlla kat kii ni la fa nekkee woon kat, kon nag tin ma ci ngir lan lim nekkee woon ci àdduna. Yàlla bàyyiwaat bu jàll. Te ku ne xam na ni alxuraan ak koor dañoo am rapport bu dëgër, ndax alxuraan ci koor la wàcc. Waaw, kon nag ki boole koor ak alxuraan kooku tiyaabam kenn xamul nu mu toll.
Yàlla rek moo ko xam, mbokk yi. Kon lu jar a bàyyi xel la mi ngoog. Mbokk yi, koor ci ay njariñam ëllëg yowmal xiyaam, ñi daan woor ñooy gën a ëpple ay daraja yowmal xiyaam. Sang bi moo ko wax de, sallallahu alayhi wa sallam, mu ni woorkat yi suñu borom am na àjjana ay dëkk, ay résidence yoo xamante ni ni ñu ko construire, maanaam niñ ko tabaxee, yow boo fa ñëwee, boo rombee, da ngay gis li nekk ci biir lépp dafa transparent. Boo nekkee ci biir aussi da ngay gis li nekk ci biti lépp. Kon xam nu mel kër goo xamante ni boo nekkee fii yaa ngi gis àdduna bi yépp, yaa ngi ci biir mais àdduna bi yaa ngi gis lépp. Boo génnee aussi yaa ngi gis ci li ci biir lépp. Ay kër, Yàlla ni kër yi sama jaam yi daan woor ñoom ñoo ko moom. Ca loolee ay daraja la. Waaw, kon bokk na ci baax baaxi koor ëllëg yawmal xiyaam mooy lan? Yéegale nit ki ay martaba yu kawe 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 kawe. Kër yooyu malaaka yi laaj nañ Yàlla ni waaw, kër yi ni mu taaroo nii kan moo ko moom? Yàlla ni leen liman ataabal kalaam wa athama tahaam wa adama siyaam wa salla bil layli wan naasu niyaam. Laa ilaha illallah. Mu ni koo xamee se nii dangaa lewet di wax wax ju yiw te jekk, ak kan? Ak koo xamante ni da ngay joxe aw ñam, joxe aw ñam nit ñi di xewlu, ak koo xamante ni da ngaa saxoo koor, ak kii julli ci guddi gi jamono boo xamante ni nit ñaa ngi nelaw. Te mbokk yi bu ñu xoolee li lépp mu ngi ci weeru koor. Weeru koor sang bi nee na buñ la tooñee sax yow na nga lewetal. Kon ataabal kalaam am na. Joxe lekk ci weeru koor nit ñaa ngi koy def, mu ngi nii, kon am na. Ak ban woor encore, woor gi am na. Ak lan? Ak naafila yi, wasalla bi layli wa naasu niyam. Maanaam weeru koor boole na wax ju sell te yiw, joxe aw ñam ak julli. Te nee na lii ñiy def lii ñoom ñoo moom bërëb yooyee. Kon Yàlla na ci Yàlla boole. Mbokk yi, fi ñuy jeexale ba léegi baax baaxi weeru koor ëllëg yawmal xiyaam, sang bi nee na sallallahu alayhi wasallam am na bërëb ba léegi, am na bërëb bu ñuy tuddee rayaan, wala bunt boo xamante ni bunt ba ab dëkk la, waaye bu dëkk ba da ngay jaar ci bunt bi dugg foofu. Ku moom foofa mu ni ñi woor rek ñoo ko moomoon. Léegi ñu xool ba xam mu jàngat. Inna fil jannati baaban la wax, ajjana am na buntu. Inna fil jannati baaban. Léegi buntu bi mu ngi biir ajjana. Kon yow kon soo fa duggee, kon yow yaa ngi ajjana d'abord, yow yaa ngi ajjana ba pare. Après nag nga seet nag nooy def ba dem ci martaba yu kawe yi. Ko ajjana moom leer na moom. Waaw, maanaam kër gi mu ngi ci biir ajjana te yow foofu ngay duggee ji, kon yow yaa ngi ajjana yow. Léegi dugg nga pare nag, mu ne la buntu bale soo fa duggee ab dëkk moo fa nekk. Dëkk bi Ban dëkk la? Mu ñu dëkkub nit ñi daan woor ñoo ko moom. Mu ñu nag attention, am na benn malaaka, ay malaaka bu fa taxaw ci bunt bi, day woote: ana ñi daan woor? Ñu ni ñu ngi nii. Mu leen kaay leen dugg, ñu dugg. Mu ñu nag bu ñu duggee ba jeex, mu tëj ko. Kon mbokk yi, Yàlla na Yàlla nangul suñu koor te may ñu ñu fekkewaat ko ay at yu bari. En tout cas fekke weeru koor day tegtale ni yow nar ngaa làq ngërëmal Yàlla. Waaw, ndax sang bi nee woon na ku woor weeru koor ak jaamu Yàlla ya ci aju, say bàkkaar yépp Yàlla far na ko. Mu waxaat ni diggante weeru koor ak morom ma, Yàlla dafay far bàkkaar yi fa nekk. Allahu akbar. Diggante weeru koor wii ak weeru koor wii ñëw, bàkkaar du fa am. Kon ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu, di jégalu bu baax. Xëy na bëggoon nañ mu gën a leer, waaye Yàlla dogal lu ci jub rek ñu xam ni Yàlla, lu dëng ñu xam ni sunu ngàtt àll ba la ak xam-xam ñàkk fasaaxa. Ñu ngi koy jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Njàngale mu leer bi, yal na sunu Boroom barkeel xam-xam bi te yokk ko. Kon day mel ni mbokk yi, bu ñu xoolee rek ci waxtu ñu tollu tembe ci koor, mu ngi koy tënk wax ni màggaayam doyoon na sëkk ni ko sunu Boroom indee ci Alxuraan. Yonent bi daal di ko confirmer ci ab xadis, mu nekk ci ponk yi nga xamante ne ñoo nekk ci islaam. Kon loolu doy na ci sëkk. Waaye it am gum am solo, toll na suñu Borom ne bàyyal ma ko kenn, man mii maa koy fay. Moo ko sàng as-sawmu lii ana ajzi lahu. Kon loolu lu am am solo la. Waaye it dikk na ni ñuy fàttali jëf ji ak ni nga koy defee. Xam ni koor nu mu baax baax, wax na ni boo doon woor ba wër guddi, kon dootoo amati koor. Kon foofu mu ngi fàttali ni suñu Borom mu ngi ñuy waxal ni man su ma ndigal foofee ngeen di jaar, ba tax na li ngeen di dem, li ngeen di def am ci njëriñ. Kon loolu leer na bu baax a baax. Waaye fàttali ñuy tamit ab jullit jaaduwut nga dugg di def ci lenn ci islaam teg ko ci xel, faaw danga koy jàng. Téere yi ndaw yi dikk na ci sëriñ bi daal di ko wax, waaye Abdurahmaan it daal di ko wax ci Laxdari yu laa yaxillu an yafalu fiilan xataa ya'lama hukmallaahi fiihi. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaye li koor li nga xamante ni tamit moom lay def ci jaam gi ci buñ ci tolloo. Waaye bu ñu xoolee ba xool nu mu baax baax, loolee suñu Borom wax ci moo ko ci amal solo. Tattaquuna googu noonu, yaakaar naa ko suñu mbir. Tattaquuna googu noonu, yaakaar naa loolu gën amal suñu Borom, loolu ko ëppal solo. Kon bu mu ci dikkee leeral nañu maanaam tattaquuna googu noonu, jaam gi ni ngay farloo ba loolu nekk ci yow weesuwut not sa bàkken ci ay bànneexam, fas yéene koo jëmale ci ngërëmul sunu Borom. Kon bu ko defee rek, nit ñi ko waxe woon ci njëlbeen gi, Sidna Ali moo doon taxawee lii, di borom xam-xam mu mate ko lool. Xëy na daa amee ngànt moo taxoon nag mënu fi woon a teew. Kon ñoo ngi jéggalu kàddu yi. Waaw, bu ko defee rek question yaa ngi fi. Jëm ci benn bërëb bu dul jàkk ngir jàng walla jàngale, ndax kooku dana ci am tiyaaba?
Jërëjëf. Mu ni ku solo sa dàll jëm ci beneen bërëb bu dul jàkka pour jàng wala jàngale, ndax dina am tiyaaba aji Màkka?
Ok, xam nga bërëb yi dañoo wuute. Sëriñ Sàmbay day wax ni li ñu tuddee alfadlu at taxsiis yi, maanaam ngëneel lu bërëb bi jagoo. Jàkka, mu joxe misaal jàkka ak marché, mu ni jàkka moo gën marché. Est-ce que li jàkka gënee marché moom moo ko liggéey? Déedéet, Yàlla moo ko def. Sol dàll ci beneen bërëb bu dul jàkka di nga am tuyaaba, mais du àgg ci aj Màkka. Sang bi nee na man salaka tarixan yaltamisu bihi ilman aha sahallahu lahu tariixan ilal janna. Ku sóobu aw yoon wuti xam-xam, Yàlla yombal la yoonu àjjana. Te it mu waxaat ni kiy sàkku xam-xam mu ngi ci yoonu Yàlla fekk muy dellu si, loolu tuyaaba la. Waaye nag tuyaaba aj Màkka moom jàkka la yonent bi wax, man xadaa ila masjidin, képp ku xëy wala ku gontu dem si jàkka, akay kataballaahu lahu ka ajri xaajin taa man xajjatuhu, rawahu Tabaraani. Man nga am tuyaaba, waaye tuyaabay jàkk aj Màkka moom àggul foofu, parce que xadis bi jàkka la wax. Ok.
Jërëjëf, loolu leer na. Dikkee ci ñaareel bi day wax ni bu ñu seetloo koor ak ngëneelam ba xam maanaam mën naa taxawee taxawaayu seexu tarbiya.
Seexu tarbiya ak koor, waaw, xam nga tarbiya mooy préparer nit ngir mu mën a am lu mu dékku wala am lu mu taxawee. Léegi nag mbir day wuute. Bu dee yow da nga bëgg a defar nit mu àgg ci Yàlla, ak ki bëgg a defar nit mu nekk am njiit ci penc mi, yépp éducation la, waaye éducation yi bokkul. Kiy defar nit mu nekk njiit ci penc mi, kookee day seet la penc ma, la xam-xamam penc ma la koy jàngal. Waaye nag kiy defar nit nag muy tuddee seexu ak tarbiya, kuy defar nit am àgg ci Yàlla, day seet nit kooka mooy kan, ak jëmm ji ak bakkan bi fu mu toll ak martabaam ak yoonu Yàlla nuñ fay jaaree. Effectivement koor mën na taxawee taxawaayu seexu tarbiya. Lu lan? Parce que ak tarbiya ci weeru koor mooy lan? Nga yar sa bakkan, renforcer sa comportement pour mën a yëg Yàlla, te loolu lépp muy ci koor. Kon koor mën na taxawaaye taxawaayu seexu tarbiya. Seexu ak tarbiya mooy sëriñ bii defar nit defarin wu méngoo ak li Yàlla bëgg. Ok, kon mi ngoog.
Loolu leer na. Kii de laajte wax ni maanaam loolu yonent bi wax as-sawmu lii, ba xam dañ koy tënkee ci koor am ci lu dul koor, ci weeru koor am ci lu dul weeru koor.
Waaw, mu ni sang bi li wax ni as-sawmu lii, Yàlla mu ni as-sawmu lii wa ana ajisi bihi, woor man maa jagoo ak payooram. Sànq leeral naa ko, maanaam mooy payoor ak weeru koor kenn xamul lu mu toll lu may Yàlla. Léegi loolu nag weeru koor moo ko am, kooruk farata. Waaw, kooruk farata moo ko am, parce que as-sawmu lii li tax mu koy wax maanaam mooy koor gi ñu nekk nii muy weeru koor wi nekk farata. Donte nag weeru naafila tamit soo ko defee borom bi ci mbaaxam mën na laa fay farata. Waaye ala kulli xaal kooruk farata moom moo ëpp doole, ca moo tax a jóg xadis bi quoi, incha allah.
Jërëjëf. Kii de laajte wax ni ku woor ba noppi far xelam xalaat lu bon, waaw, ba xam dana ci am baakaar am déet.
Mu ni ku woor ba noppi xelam xalaat lu bon, est-ce que dina ci am bàkkaar? Xam nga Yàlla moom bu doon xisaab xel kon dina bari ñu am problème. Xel ni ko Yàlla bindee tënk ko du yomb, waaye da ngay jéem rek. Julli sax dafa da ngay kabar sa xel dem Tuubaa ñëwaat, Tukki Dakar di ñëwaat sa xel yaa ngi julli. Xel noonu la mel. Jul wee woor xalaat lu bon baaxul de, waaye nag taxul Yàlla bind la bàkkaar, wax dëgg si Yàlla, parce que xel moom defe naa ne Yàlla du ci fitnaal ñenn nit ñi ci yenn ñi, ndax tënk xel yombul, tënk am xel yombul. Ala kulli xaal daal, xalaat lu baax daa gën, yombul, waaye jéem a def effort tënk sam xel ba di xalaat lu baax moo gën. Waaye nag lu bon moom tànk ci xalaat dong la yem moom, su borom mën na la cee musal incha allah.
Jërëjëf. Waaw, kii day laajte, xam ni day dégg lu bare bare di wax ni boo amoon yéene def lu baax te far nag amoo kattan yi nga koy defee wala doole yi nga koy amee di defee, far suñu borom doon la ci fay tiyaaba. Léegi noonu yi nag la di laajte ba xam ci lu bon yi tamit, fekkee noonu yi tamit dikkee na noonu, ba xam dañ la ciy fay baakaar am déet.
Jërëjëf. Mu ni ku yéene lu baax te sa kàttan àggul ci nga mën koo def, ndax da nga ci am tiyaaba am déet? Waaw, képp ku am yéene def lu baax nga am gàllankoor bu la ko teree def, sunu borom na la bindal tuyaaba. Képp ku am yéene def lu bon, dem ba ci biir nga dellusiwaat bàyyi yéene ba defoo lu bon la, sunu borom na la bindal tuyaaba. Man hamma bi sayyi'atin walam ya'malha kataballaahu biha xasana. Waaw, ku am yéene def lu bon ba yàgg nga dellu ginnaaw, dellu ginnaaw googu maanaam ak dellu ci Yàlla la. Waaw, dellu ci Yàlla ba tax nga am empêchement ba defal bon li, su borom ne la bindal tuyaaba insha allah.
Jërëjëf. Kii de laajte wax ni daa woor ba ci digg, maanaam mu feebar lu toll ci 10 fan, ba xam dana génne muuru koor am déet. Moom daa woor, mu daldi feebar ci koor gi lu toll ci 10 fan, wooru daal, ba xam dana génne muurum koor am déet.
Jërëjëf. Kii ci wàllu muuru koor lay wax. Xëy na sax bëggoon nañ ci am beneen jataay pour loolu kese. Mu ne kii daa woor ba toll ci 10 fan am gàllankoor, ndax dina génne muuru koor am déet? Waaw, dina génne muuru koor kay incha allah, dina génne muuru koor bu baax.
Jërëjëf. Kii de laajte ngëneelu kiyaamu layli, kiyaamu layli, ngëneel gi lay laajte, ngëneel gi nekk ci kiyaamu layli, kiyaamu layli.
Waaw, xiyaamu layli ah. Waaw, mun day laajte li nekk ci xiyaamu layli. Xiyaamu layli mooy taxawe guddi gi ci ay jaamu Yàlla. Moo xam da ngay julli, da ngay jàng alxuraan, da ngay sikkar, loolu lépp xiyaamu layli la. Sànq waxoon na benn xadis, yonent bi ni man xaama ramadaana imaanan waxtisaaba xufira lahu maa taqaddama min zanbi ma tax. Képp ku taxawee weeru koor, xaama taxaw xiyaamu layli mu ci biir, taxaw weeru koor ba mu jeex, di woor bëccëg gi, di jaamu Yàlla ci guddi gi, mu ne kooku si borom dina la bindal tuyaa bay farog bakkaar yi paase woon. Loolu jar na ko. Waaw, xiyaamu layli ñiy def loola ci alxuraan, sunu borom da leen tagg: wallazina yabituuna li rabbihim sujada. Li ma ci wa ibaadu rahmaan, mu ne ñi nga xamante ni maanaam dañuy taxawee guddi gi yépp di jaamu seen borom, ñooñu ay jaam yu baax lañ. Tata jaafa junubuhum anil madaaji', ñoo xamante ni seen lal yi, seen faar yi day fend ci lal bi, maanaam doo tëdd ci lal bi pour lan? Pour jaamu Yàlla. Boo demee ci xoqal bu gaaw Sëñ Tuubaa Mi ngi koy wax kaanu isal ko xati sax ah ahya ka aha ok xaamu waaw li yaay addu ginaat yi, maanaam ñoo xamante ni su guddi gi demee ba kukk ba ñuul ba lan dem ñu jóg yenn saw na layla wason daa fi xiyaamihim mustanisina bi askaarin wa ayatin. Allahu akbar. Ñi xamante ni maanaam dañuy fàtte seeni soxna, tekkiwul nag fàtte ak bàyyi, déedéet, soxna kenn du ko bàyyi, dañuy jóg la bëgg a wax, jóg ci guddi gi ngir lan? Ngir di wéttalikoo seen boroom, di dayaale ak seen boroom ci lan? Ay zikar ak ay aaya. Ñooy góor yàlla yi. Kon xiyaamu layla lu am maana la, lu am tamit solo la ci jaamu doomu aadama bi. Suñu borom tagg na leen, sang bi nag ko def suñu borom yàlla jégal say bakkaar. Kon alhamdulilah.
Jërëjëf. Kii de laajte nee ku def bàkkaar ci guddi koor ba xam day kafaara am déet. Ku def bàkkaar, bàkkaar gi nag waxut ban bàkkaar la, waaye ku def bàkkaar ci guddi koor ba xam day kafaara am déet.
Mu ne ku def bàkkaar ci guddi koor, guddi koor nga def bàkkaar ndax dangay kafaara. Bàkkaar ci weeru koor de su ma nee ñàkk moo gën. Waaw, ndaxte weeru koor mbokk yi daa fonk de. Alaaji Malik nee na, Maodo Malik nee na, bi xisami samaani wal makaani taasumu taatun maal isyaani. Bërëb bi ak màggaayam ak waxtu wi ak màggaayam, loolu la jaamu yàlla di màgge ak mooy yàlla. Ku ne xam na ni mooy yàlla bon na, waaye mooy yàlla ci jàkka mu gën a bon. Lu waral loolu? Parce que fa nga ko defee la. Ku ne xam na ni julli baax na, waaye julli ci jàkka moo gën. Lu tax? Fa nga ko defee la. Ku ne xam na ni mooy yàlla lu yées la, waaye mooy yàlla ci weeru koor, weeru màgg ay yées. Waaye nag àggul ci kafaara. Kafaara li koy waral weesuwul yii: dog ca tey ko, dog ci weeru koor ca yaa ko tey, amoo benn ngànt, juumoo, fàttewoo, xamoo, waaw, wala boog nga sëy ak sa soxna ci weeru koor tey ko, noonu nañ kafaara moom insha allah.
Jërëjëf. Kii de laaj ci wax ni juróom-ñaari fan yi gannaaw koor gi ñu woor, juróom-ñaari fan yi, waaw, 6 jours yi kay, juróom-benn kay, astafurlah, waaw. Nee na fu mu bàyyeekoo, nee na fu mu bàyyeekoo, waaw.
Mu ni ok, juróom-benni fan yi ñuy woor après weeru koor ci weeru sawal lay nekk. Ci weeru sawal nag maanaam mooy weeru kori, foo ko woor nag baax na, ndax ci fukk yu jëkk yi la wala digg bi wala ñu mujj yi baax na. Tey bu la neexee nga woor tey dog suba, boobu sax moo gën nga bañ koo toftale comme weeru koor ni mel. Mu ni fu mu jógee loolu wér na, sax na ci sunna, wér na. Njariñam mooy soo ko defee dafay mel ni da ngaa woor jamono at mi yépp, tuyaabay at mi, tuyaabay at mi ngay am. Juróom benni fan la, soo ko wooree suñu borom dina la fay tuyaabay ko woor at mi yépp ni nga ko.
Jërëjëf. Kii dee laaj ci nee na kuy naafila ba xam mënees naa tàmbali alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, julli, waaw.
Mu ñu day laajte ndax si julli commencé alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, loolu de ak wuute la gu yàgg ci sharia, ndax dañuy commencé bismillah rahmaani rahim jullik farata wala alhamdulilah rabbil alamin dañuy commencé. Wuute la bu yàgg. Ala kulli xaal yépp dagan na. Boo seetloo ci ngirum Malik rek laa gis ñoo xam ne dañoo sib bismillah rahmaani rahim si jullik farata, Shafii nee na farata la. Waaw, mais Malik moom nee na alhamdulilah rabbil alamin la ñuy commencé. Wala boog sax ci leen sax ngir yi nee nañ mën nañ commencé bismillaahi rahmaani rahiim, waaye da nga koy wax ci suuf. Waaye ala kulli xaal ñoom seen lay mooy mépp mbir mu xelu sakku tuyaaba te commencé bismillaahi rahmaani rahiim mu ne day wàññi barkeem. Kullu amrin zi baalin lam yubda bismillaahi rahmaani rahiim fa huwa aqta. Waaw, waaye ala kulli xaal yëpp baax na. Commencé bismillaahi rahmaani rahiim, alhamdulilah baal yëpp baax na. Waaw.
Jërëjëf. Day mel ni bu ci topp dañoo xaw a lëkkaloo ak bi nga tontu sànq. Moom it day wax ni maanaam boo doon julli gannaaw faatiha, ndax da nga jàll ci suurat bi wala booy jàll da nga naan bismillaahi rahmaani rahiim?
Booy julli faatiha bi soo ko jàngee ba noppi, aaya bi ngay jàngaat jërul ngay def basmala foofu. Déedéet, ñëwal da nga jàng aaya bi. Jàng nga faatiha ba mu jeex, waaw, moo ci jàng Isaa Dia, ñëwal la di Isaa Dia, waaye jërul nef naa bismillaahi rahmaani rahiim Isaa Dia, déedéet, ñëwal rek nga jàng aaya bi wala nga jàng saar bi insha allah.
Waaw, maanaam lu muy wax nii daa am solo. Bu ko defee rek ñi cadré question yi ci thème bu ñu nekk. Waaw, nee ne santaan maanaam xalaat lu bon ci pexem say xel, waaw, seytaane lee neex yeneen saa yi. Waaw, xalaat lu bon maanaam ci pexem seytaane la lay nekk, waaw.
Waaw, mu ni ndax xalaat lu bon pexem iblis la wala déet? Waaw, iblis sang bi nee na inna sheytaana yajri majra dam fikum, maanaam deret ji li muy dawee ci sunu yaram, seytaane aussi noonu lay dawee ci suñu yaram. Pour lan? Pour jéem ñoo gàllankoor. Soo bëggee wax lu baax mu jéem a def pexe ba wax lu bon. Soo bëggee sax xalaat lu baax mu fexe la nga xalaat lu bon. Waaye ala kulli xaal da ngay jéem a teewlu yàlla ci say xalaat ak ci say cër ak ci say doxalin, ba doo xalaat lu baax lu bon ci doo ko jéem a def incha allah.
Jërëjëf. Nee na bu fekkee nii da ngay xalaat lu bon, noo xeexee ak seytaane? Xam naa lu nga tontu sànq, maanaam fekkee nit ki day xalaat lu bon, maanaam loolu noo xeexee ak seytaane? Waaw.
Pour xeex ak seytaane ba doo xalaat lu bon wala nga bàyyi ko, tudd yàlla. Sëñ Tuubaa nee na ci Taqribul Aqsa mu ni sàggan gi ngay sàggan moo waral iblis ñëw dugg la, te bu la duggee moo lay orienté ci li ko neex. Waaye nag bis boo waxee yàlla rek moom mu dem. Moo tax na maanaam tudd yàlla même boo yeewoo sax ak booy lekk ak booy génn ak booy liggéey dañ koo fonk. Pour lan? Moom iblis moom saa boo waxee bismillah rek moom mu abale. Waxay suma sakarta ismallahi wala mudd bi salaam wala mudd bi waxaale wasalaam. Sëñ Tuubaa la wax, saa boo tuddee yàlla rek mu daw may la jàmm. Voilà, kon daal seytaane dañ koy xeexee pour tudd yàlla, tudd yàlla mu abal la insha allah.
Jërëjëf. Nee nag bu loolu doon dëggu sa xol nag, ne loolu noonu xalaat bon loolu doon dëggu si sa xol yow, bu doon dëggu si sa xol, waaw, fekkee daal dëggu ci yow daal.
Yenn saa yi nag nit day sàggan ba xalaat yu bon yi not ko ci xolam, xelam ak xolam, waaye bu mu xàddi déedéet. Ala kulli xaal na dellu si yàlla, dellul si yàlla, musulu seytaane, di jàng alxuraan, di sikar, di Tudd Yàlla, ndax zikar ak tudd Yàlla day fóot ab xol. Xol bi soo ko fóotee rek, incha Allah, lu bon loolu nga naan xalaat day mujj génn si yow ba set wicc, incha Allah. Kon daal, ala kulli xaal, lu mën a xew, seytaane moom ku bañ am pexeem wala ku bañ mu lay orienté la ci ay xalaat yu bon, deel tudd Yàlla. Mooy arme bi nga xamante ni maanaam moom la ñuy xeexee ak seytaane. Zikrullahi, jàng alquran ak julli yu mel noonu mooy arme bi ñuy xeexee ak seytaane. Kon bismillah.
Kon baax na, day mel ni jeex na.
Maa leer na, jub na. Ñu ngi lay sant bu baax te di la ñaanal sun borom dolli sa kàttan, fekk saw fan, dolli say xéewal te boole na ko barke borom Tuubaa. Sant nañ la bu baax, sant mboolem nag ñi nga ànd liggéey bi, ñi toog di la déglu, ñi ne ci biti ak ñi jotu la ñëw, ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Te leeral gi am na solo lool. Dafa am laaj bu may laaj rek boo xam ne bëgg naa ngeen dolli ci ak leeral, ndax damaa gis bu ngeen di bayaan yenn saa yi ngeen taxaw fii ci minbar bi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaam ja moo doon assemblée nationale julli ñi. Waaw, lépp foofu lañ ko doon nase, fa lañ ko doon waxtaane. Waaye dellu waxit ne dafa am loo xam ne dañuy bañ ko ko wax ci jàkk. Ñaari diggante yooyu nag bëgg naa ngeen dem ci leeral ko ba mu leer, li ñuy bañ ku ko wax ci jàkk ak ku ko fa def, ak li nga xam ne sarixa may na ñu di ko def ci jàkk. Ndax jotaay bi ñu toog bokk na ci, dañ fi ñëw di fi takk ay sëy, di fi waxtaane yu bari, waaye teewul ñu xam ne am na lu ñu nanguwul ci jàkk. Loolu nag moom lay laaj ngeen dugg ci loolu, leeral ko ba ñëpp seen bopp ubbi ko ci beneen jamono wala waxtu ngeen ko mënee rek.
Jërëjëf Baye Talla, ñu ngi lay ziar bu baax, di rafetlu sa teewaay, di ñaan suñu borom defal tawféex, may la wér, yokk saw fan, barkeel la. Laaj bi day am na solo torop. Buñ seetloo jàkka moom moo nekk première bërëb bi symboliser l'islam, ndax sang bi sallallahu alayhi wasallam bi mu àggee Madina, lim njëkk a def mooy lan? Tabax jàkka. Pour lan? Pour mu nekk bërëb bu ñuy jaamu Yàlla, waaye bërëb bu ñuy jànge, waaye bërëb bu ñuy daje di nas ak di nocci seen mbirum diine. Waaw, loolu nag moo tax saxaaba yi buñ daan jàng amuñu woon école. Sang bi day julli pare rek tourné jàkkaarloo ñoom jàngale, après ñu dem. Jàkka aussi moo nekkoon bërëb boo xamante ni ku nekk ci penc mi te xamuñu ci loo nekk, ci jàkka lañ koy xamee. Mooy lan? Bu jëkkoon saxaaba yi dañ daan ñëw jàkka julli si, di ñëw di ñëw, moom bu sëlmalee day xool ku ñëwul, ana diw, lu ko téye, nañ ko seeti. Mi ngoog. Jàkka moo nekkoon bërëb boo xamante ni lu ñuy nas, wax naa ko léegi, ak nocci ci wàllu diine ji ak penc mi fa lay amee. Moo tax na benn bi sax benn waay ñëw na ci jàkka ji, fekk ko mu toog ak saxaaba yi. Waa ji ñëw, ay nag boobu ab yéefar la, waa ji ñëw songuwaay ci jàkka ji, songuwaay saw ci saw ci saxaaba yi ba koo fitnaal, mu leen bàyyi leen ko, wut leen ndox ngeen sotti ci saw mi, da ngeen bal ko. Ñu dem wut ndox sotti ko ci saw mi, bàyyi waa ji, waa ji mujjee tuub. Léegi nag jàkka dafa am ay règlement ak ay normes. Jàkka dafa am ay charte ak ay conditions.
Di jëkk ci jàkka mooy jàkka pour lan la? Pour jaamu Yàlla. Jàkka pour jaamu Yàlla moom la. Tam sànq ci waxtaan bi nee naan sang bi nee na képp ku dem ci jàkka pour jàng ak jàngale, gis nga ku dem ci jàkka pour jàng ak jàngale, borom bi may na la tuyaabay aj Màkka. Kon jàng kon dafa war a am ak jàngale. Te jàkka day dund, xam-xam moo koy dundal, comme li am nii, alhamdulilah. Jàkka nekkul bërëb bu ñuy toog di waxtaan mbiru àdduna ak fo, déedéet. Donte nag mbir mu jëm ci penc mi, luy tax dëkk bi avancé ak luy baaxal penc mi mën na nekk, waaye nag lu jëm ci wàllu xeetu fo amul ci jàkka. Tey jàkka kenn du ci yëgle wala yéene. Ñun fële da ngay dégg am ku am lu mu réerle, lu mel ni aw fas, ñëw jàkka ji rek rajo bi, salaamaaleykum, ku fi gis fas bu mel nangam, déedéet. Dafa am benn bés ci taw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn waay réerle ak gëléemam, ñëw si jàkka ji dak fay yëgle. Sang bi ni ko li bu mu amati de, jàkka kenn tabaxu ko pour yëgle. Jàkka inna lam yun sali hada. Mu ni ku dégg kuy ñëw si jàkka di fa yéene, neel Yàlla bu mu feeñ, li ngay laajte Yàlla bu mu feeñ. Dégg nga de, ak moom ni mu baaxee, mu ni ku dégg jàkka kuy yëgle dara, sama nangam dafa réer, sama appareil dafa réer, mu neel Yàlla bu mu feeñ. Lu tax jàkka kenn tabaxu ko pour yëgle? Ni ngoog jàkka wala ko li xaal mbiru àdduna moom, bu dee ci luy tax penc mi jàkk, alhamdulilah, waaye daal yu mel noonu moom dañ ko fay tere. Xëy na sax gën naa yaatu sax, waaye incha allah bu ñu fi amaatee temps dañ ko leeral Maodo spécial incha allah bi.
Maanaam di yëgle jàkke tàggee yu mel noonu yooyu, xam naa li muy def noonu.
Tàgge, waaw, tàgge moom maye nañ ko ci jàkka, surtout nag tàggee ko xamante ni fii la nekkoon, am pas-pas lool, am yéene pour lan? Pour nit ñi dégg faatu gi, ñëw teewe néew bi, mbooloo mi gën a bari, ñaan yi gën a baax. Waaw, kooku dagan na. Tàggee si jàkka dagan na pour lan? Nit ñi mën a ñëw fekk si jullee gi, ndax dafa am tuyaaba, en même temps ñu mën koo ñaanal tamit, loolu am na. Waaye daal ay xeeti yegle moom, te it maye sëy tamit jàkka am benn problème. Sëy islam la, islam moo ko daganal. Kon lépp lu islam daganal ci jàkka mën nañ ko faa waxtaane, mën nañ ko faa nas te nocci, comme sang bi sallallahu alayhi wasallam ca Madina na jàkka am jameloon. Jàkka ji moo nekkoon fi ñuy jànge, moo nekkoon fi ñuy jàngale, moo nekkoon fi ñuy waxe ci mbir àdduna, lu jëm ci diina ji ak lu jëm ci xeet wi, lépp ci lu jëm ci ak mbaax. Kon daal incha allah li daal laa am lu ma ciy tontu, bu dee amul loo ci yokk fan incha allah.
Waaye li mu bëgg mooy bu mu ko yemale foofu, di leen ko wax ba ñii ñëw ci jàkka ji seen bopp ubbi ko ci, xam ne am na yu bari yu ñuy wax di bañ ko ko wax ci jàkka, teguwul fenn. Jàkka ji lu bari fi lañ ko war a nase, lu bari ci jullit yi fi lañ ko war a nase. Te bu ñu xoolee suñu bokk jullit yeneen yi, bu ñu jullee ba noppi dañuy lal mbalaan mu mat 7 mètre, géew ab géew wër ko di wax ca kaw. Moo la ñuy wax de, Yàlla rek la ñuy wax. Nu it li ñuy def Yàlla rek la ñuy wax. Sariya ba leen may loola may nanu lu ñuy def. Kon lii di leen ko leeral, di ko wax, di ko waxaat ba nit ñi mu dugg seen bopp ñu xam ko. Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Talla. Kon bu ko defee rek ndox sëriñ daa am kàddu.
Waaw, sant Yàlla bu baax tey ñaan suñu borom Yàlla defal nu tawféex ci li ñu dese ci weer wi ñu doon waxtaane léegi. Sëñ Mandir Diop, waxtaan wi am na solo, ndi nga ak yaatal lool ci weer wi nga xamante ne moom lañ nekk, muy weeru jaamu Yàlla, di weer woo xamante ne benn objectif rek lañ ci am, muy ak ragal Yàlla. Comme ni nga ko waxee léegi, kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun.
Kon taqwa boobu su ci amul rek day mel ni kon zéro la. Te noonu nga ko indee itam, dangaa wax ne maanaam nit ki fekk ragalul Yàlla rek du dara, ndax féetewul fenn. Kon ragal Yàlla mooy tax a doon dara. Loola mu doon lu am solo loo xamante ne lu mat a dégg la. Xam naa bu dimanche ak jàmm ba sëñ Mat Lamin ñëw indil ñu ak ragal Yàlla, dana gën a firndeel ci wax ji nga doon wax lu bari. Muy jataay bu am solo boo xamante ne buñ sañoon li ëpp ci jullit yi di ko fekkee, ndax dafa bari lu ñuy pratiquer tey te fekk la ñuy pratiquer la ci ëpp xamuñu ko. Ci dégg naa rek lañ koy teg, waaye du ci xam-xam bu wér. Te loolu di danger bu mag ci lislaam. Ki nga waroon a dem laaj yi moo lay woo sax ne la kaay wax, kaay ma wax la. Waaye kaay ma wax la te sax pour nga dem déglu mu wax la sax problème lay doon. Te suñ borom moo nu ko digaloon, moo nu waxoon ne bu leen toog te xamu leen, ndax ñàkk a xaw moom, ñàkk a xam moom amatul aw lay. Fasalu ahla zikr in kuntum laa taalamun. Am na ñu ma xamal ci seen biir, su ngeen xamut dem leen laaji leen. Kon ñàkk xam-xam moom kenn du ko layooti ci digganteem ak boromam. Kon nag su bis bu mel nii amee, dafay am yu bare bari yoo xamante ne nit ki warta am complexe ci laaj ko, waaye laaj ko itam ñaare dana am njariñ lool ci buñ ko tontoo. Yow mi ko doon laaj, donte kon xam nga ko, waaye ba nga ko laajee am na koo ko laajal, mooy ki ko xamul moom nga ko laajal. Kon ab laaj moom li ñuy wax naan du forox, saa soo ko laajee rek amal na nit njariñ. Muy lu am solo ci jataay yu mel nii, bu conférence bi demee ba jeex, gaa ñi indi ay laaj, laaj yépp wax dëgg Yàlla rafet na niñ ko tontoo ci wàll yu laaj yi ni mu différencié woo yépp. Waaye macha Allah, xam-xam bi mate na ko, fasaaxa gi mate na ko, te it am na balaaxa. Lépp luñ ci bëggoon rek ci waxtaan wi yegg si na, kenn ku ci nekk jot nga ko ni nga ko bëggee woon. La ca des nag mooy ñaan suñu borom Yàlla dimbale ñu bañ mën koo jëfee. Laaj bi sëñ Talla mujj a laaj itam day lu am solo, ndax dañ naan wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahad. Rek gaa yi daal di ne léegi kenn waru faa wax dara, waaye dañuy fàtte ne fa lañ daan takke sëy yi, fa lañ daan waajale xare yi, fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan réunion ak saxaaba yi, réunion yoo xamante ne mi ngi jëm ci suba barab sàngam lañ war a dem, xeex sàngam lañ war a attaqué, nii lañ war a mën a doxee, tracé plan yépp ci biir jumaa ji lañ ko doon waxee. Te pourtant loolu de ci ak reyante la jëmoon. Kon lépp loo xamante ne nii dana jëriñ lislaam, dañ ko war a waxtaane te mbooloom jullit war koo dégg, jaadu nañu waxtaane ko ci biir jàkk. Lu mel ni nag xeet woo xamante ne buñ ko waxee mu ñibbi ci wàllu àddina, jëm ci wàllu politique wala jëm ci wàllu leneen, boobaa dañ naan nañ ko génnee jàkka ji ndax amu fa place. Boobaa nañ ko génnee jàkka ji ndax amu fa place. Loolu dafa niru ak parparloo. Lépp loo xamante ne dana jur ak parparloo amul place ci biir jàkk. Lépp luy bijji xol yépp ci ak bennoo nag am na place ci biir jàkk. Luy wane ne jullit yi benn lañ, seen jubluwaay benn la, seen bëgg-bëgg benn la, dañuy defandoo te dañuy dindeendoo, loola saa su amee rek nag mën na sa ko waxee ci biir jàkka ji. Waaye loo xamante ne dafa am ñoo xamante ne dañoo far penku, ñii far sawu, ñii far feneen, dee su ko waxtaane foo xam ne lenn rek moo fa war a am. Te fii li fi war a am mooy genn kàddug Yàlla gi rek, muy alaayi kalimatillah, maanaam yëkkati kàddug Yàlla gi ak bennal jëmmi Yàlla ji ak nangu kàddug sunu borom googu yi nga xamante ne moom la ñu digal muy nu doon ay jaamu. Ñu def néeg bii mu doon néeg boo xamante ne dañ ko saxal uniquement pour jaamu ci Yàlla rek. Comme nag pour jaamu ci Yàlla rek la nag, lépp loo xamante ne dafa defar ak jaamu Yàlla rek des na ko ci waxtaane. Lépp loo xamante ne juuyoo na ak luy defar ak jaamu Yàlla, loola la ñuy tere ci biir jàkk. Waaye nag deesul wax ne jàkka ji waree su caa wax lu dul alquran wala hadis, déedéet, weesu na loola. Kon loola dañ koy, ni ko sëñ Talla waxee rek, danay laaj incha Allah ñu di ko waxtaanee ba ñen ñu bari bari bàyyi ci xel, ndax dafa doon loo xamante ne léeg-léeg nit wax sax ñu jàpp ne lam wax waru ko wax ci jàkka ji, ba léeg-léeg dañ ko ci xaw a jànni wala ñu xaw ko caa yàkkamti ba lam war a leeral duutu leer. Yooyu yëpp nag dañ koy moytu, ndax itam ab jullit bu demee ba jël kàddu bay wax ak bokki jullitam rek, war nañoo mën a déglu ba kàddu googa daanu, ñu xam kàddu ga lan lay doon. Loola mooy li nga xamante ne mooy njariñu jullit yi ci jàkka ji. Njariñ lu rëy lañ fay jëlee, ba nga xam ne buñ ñëwee ba jël événement bi nga xamante ne def nañ ko ba pare, événement biñ jublu war nañ ko mën a waxtaanee ci jàkka ji.
Mi ngi mel ni tey ñu ne bisub Laylatul Xadr bi ñëw dañ ko war a waxtaane. Ñoo ngi ci jàkka ji, xëy na bu jullit yi génnee ñu bari duñ ko jotati, ñu ne Laylatul Xadr kat bis sàngam la, noo ngi bëgg jullit yëpp ñëw ci, nii lañ ko bëgg a tërale, nii lañ ko bëgg a tërale, nii lañ ko bëgg a tërale ba mu yegg. Buñ yeggalee ci loola dañuy jàpp ne kon waxtaane nañ loo xamante ne Yàlla bëggoon na ko ku ko waxtaanee jullit yi. Kon biñ ko waxtaanee jullit yi, waxtaane nañ ko jullit yi fi ñu ko war a waxtaanee ak ñoom, ndax fi mooy barab bi nga xamante ne ñëpp daje nañ fi. Te bu ñu xasee tasaaroo doo mën a dab kenn ku nekk muy dem këram di ko ko wax. Bu boobaa da ngay daal di gis ne jataay boobee def ko ci jumaa ji day gën bàyyi ba ñëpp dem nga soog koy wax. Loola moom lu am solo la. Nuy sant Yàlla di sant mbooloo mi nga xamante ne mbir mi yitteel na leen, fu ñu toll rek ñu ngi ñëw, te loola rek mooy njëriñ li. Njëriñ lu dara lu dul jële fi xam-xam, ndax bu fekkee ndogu li rek la, kenn ku ne am nga ko sa kër. Waaye nag ndaje mi nii day farda ci ñun, ndaje mi rek dafay farda ci ñun, ndax ay jullit dañoo war a xam ne dañoo war a bipp yërmande suñu borom ci ñoom. Te suñu borom subhanahu wa taala moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal jullit yi njëriñal bennoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci kàddu gu gàtt goo xamante ne dafa boole ñaar. Dafa wax ne bu ngeen àndee am yërmande Yàlla, bu ngeen teqalikoo am mbugalum sunu borom. Daal ne aljamaatu rahma wal firqatu azabun. Seenug booloo yéen jullit yi, yërmande yi sunu borom dong lay bijj ci yéen, seenug teqalikoo nag mbugal la ci yéen. Kon loola dafay daal doon farda ci ñun, ñu daal di fexe ba nga xam ne fuñ ñu fekk dañuy doon menn mbooloo, mu doon benn bloc, di waxtaane li nu moom muy diine ji, di waxtaane li ñu nekk nga xamante ne mooy sunu jubluwaay, muy luy defar sunu diine. Waaye sunu bëgg-bëgg itam mooy liñ bëgg ci diine ji mooy kenn ku nekk lu mu am rek moroomam am ko ca. Loola ndimbal la, ndimbal la loo xamante ne mooy waral ndaje yii. Kon nag ñi nga xamante ne xamee nañ ko noonu ba nga xamante ne saa su nekk dana leen jaral dagg seen yitte yëpp ñëw teew, dañ leen di sant bu baax, di leen gërëm, te di leen ñaanal sunu borom la nga xamante ne moom lañ ca doon wut rek ñu daje ca ak ñoom ci doole Yàlla ak màgg ngaam ak kàttanam, barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, jërëjëf sëñ bi.